Kàddu yi nga xam ne rot na fi ci suñuy naataango ci coalition bi, daanaka mu xaw a tënk lépp. Li may doore sama wax mooy du ma dellu si sax ci évaluation journée 17 bi, waaye dinaa ci wax as tuut. Mooy ku bëgg a tënk journée 17 juin bi, dafa amoon ñaari kuréel yu jàkkaarloo. Benn kuréel bi ne dama am lu ma naqari ci réew mi, te ndey charte réew mi may na ma su ma amee lu ma naqari ma ñaxtu ko ci jàmm ak ci tey, daal di tànn ab bërëb boo xam ne man ak ñi ànd ak man yëpp dinañ fa daje, daal di wax àdduna yëpp li ñu naqari. Bu loolu jeexee ñu tasaaroo ñibbi ci jàmm. Geneen kuréel gi ne loolu du fi amee, te tegu ko ci benn yoon, du ci ndeyu charte ndeyu réew mi, du ci loi wu réew mi, du ci règlement réew mi. Ñaar yooyu ñoo taxawoon: dinaa manifester, doo manifester. Ma laaj nag waa àdduna, laaj waa Sénégal, ndax keroog le 17 manifester nañu ci réew mi wala manifester wuñu? Bu ñu bëggee natt ndax ñun liñ doon suñu jubluwaay am nañ comme déet, foofu lañ koy nattee. Am nañu lu raw la ñu bëggoon ci manifester, ndax suñu bàyyi woon place de la nation la ñuy daje, la fay daje ci nit ak nu mu takku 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 foofu la yem, te coow du am ci réew mi, pënë du ci bënn, weñ du ci dee, waxuma laa bakkan di ci rot, ndax def nañ ko ay fan ci gannaaw ci anam ni bu gën a rafetee te dara amul ci réew mi. Waaye fitna gi Macky Sall yore réew mi ak teg bëgg koo teg ñépp moo jur lu xew keroog. Mu am luñ ci mën a am ci satisfaction, mooy am nañ ci lu kawe suñu njort, ndax waxuma la place de la nation, waaye Ndakaaru yépp manifesté nañ ci ba nit ñi gis ko. Amul quartier Ndakaaru daanaka bu ñu manifesté wul. Banlieue Ndakaaru ñu manifesté fa, ba Casamance ñu manifesté fa. Loolu moo ëpp fuuf li ñu bëggoon ñun suñu bàyyi woon ñu daje manifester. Te li mandargaal ni manifestation ba réussir na mooy man bi ma xoolee presse internationale, du presse anglophone, du presse hispanique, presse arabophone, presse africaine. Léegi maa ngi gis ki nekkoon fii ministre des affaires étrangères, Mankeur Ndiaye, naan le monde a les yeux rivés sur le Sénégal. Loolu lan moo ko andi? Bésu le 17 ba la. Kon cuune gi mu cuune moom ak ñàkk mën a muñ contradiction ak opposition moo ñu andi lii ñun tey. Àdduna yëpp a ngi xool Sénégal. La preuve, gëjoon nañu def conférence de presse, presse internationale bi yëpp taxaw, ñi ngi nii. Kon ñun mën nga xëy nag ñu duma la ba toog sa kaw nga ne wàcc ma daan naa la. Mooy li mu def, xëy daal di fay quelques titres de journaux ñuy def apologie du crime et de l'assassinat d'État. Loolu Sénégal rek la am. Da ngay rus sax, àdduna bi yëpp couvrir nañu, waaye da ngay rus nuñ ko bindee Sénégal. Mooy bravo Macky, assassiné, c'est très bon. Loolu mooy l'État est resté maître du jeu. Waaye ñi xam, ñi gis ñëpp, ñi fi teew ñëpp xam ne xam nañ ni keroog Macky Sall dafa ñàkk bés ba. Ñëpp xam nañ ko. Benno Bokk Yaakaar moom tuddatuma ko, man Benno Bokk mën a daw laa leen tuddee léegi. Xaju balcon, mbow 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 mbow, waaye bu action jotee kenn doo ko ci gis. Bu tempête bi weesoo nag ñu génnaat nag taxaw. Force restera à la loi. Yow foo nekkoon bi mbir yi di munoo woon génn jàmmaarloog ñiy manifester? Du digg nañ ko, diggewaat ko, parce que sénégalais yi gëmuñu leen. Amul benn nit bu pare pour xeex ngir Benno Bokk Yaakaar. Xaalis bu bëri la ñuy jël jox ko gars yi, bu ñu jëlee seen xaalis bu pare dem toog seen kër wala ñëw ànd ak ñun manifester.
Parce que gëmuñu leen, xam nañ ni yoruñu réew mi ci yorin gu rafet, xam nañ ni bëgguñu réew mi. Kon kenn ku ne mën nga nax sa bopp, waaye Macky Sall xam na ni keroog échec bu rëy la am. Donte nag ci li mu jàppoon ni mooy stratégie, mooy teel a xëy yenn leaders yi nga dem bloquer seen kër. Loolu fan la am? Ban loi moo ko ko may? Ban ordonnance de juge jël pour mettre ñu résidence surveillée ba Macky Sall am sañ-sañu ñëw ne day bloquer suñuy kër? Àdduna yëpp di ko seetaan, kenn du wax nag. Sénégal mooy réew moo xam ne balaa wax ji di jolli rek mooy Macky Sall wala nguur gu fi mus a nekk dem na bay waaj a nërmelu. Waaye fi léegi mi ngi yor yaram di dóor, doo dégg nit ñi wax. Wala bu ñuy wax sax dañuy essayer boole ñëpp nag ne ñëpp a tooñ. Moom Macky Sall, interview bu mu def ci média étranger démb, nee na guerre bi am diggante Ukraine ak Russie am na ku tooñ ak ku ñu tooñ. Lan la wax? Y a un agressé et un agresseur. Donte ñemewul tudd kan mooy agresseur bi, te ñëpp xam nañ fu mu ko jublu. Waaye fu ñaari nit di xeex am na ku tooñ, nañu waxante dëgg, nañu bàyyi wax yi. Fu ñaari nit tongoo am na ku tooñ. Munoo ne ñaari nit tongoo nañu, ñemewoo joxoñ ci tooñ, waaye foog nga maasaale ko dajale ñëpp ne ñoom ñëpp la. Damay def élection, nga ne doo dem élection te tegoo ko ci dara. 2012 ba léegi Macky nekk ci loolu. Démb élection am na France, Macron amul majorité. Est-ce que foog ngeen ni su doon France Macron may nañ ko mu ne Jean-Luc Mélenchon ak Marine Le Pen ak keneen ak keneen duñ dem élection, le résultat boobu dina am? Est-ce que loolu nit mën na koo xalaat sax ci réew boo xam ne démocratie am na fa? Élection bu ne rek dinañu tànn ñan ñoo dul dem ci ay leader d'opposition. Te musul am Sénégal bi Sénégal di am ba léegi. Ñépp a koy gis, nañ ko wax moo gën. Suñ ko mënul wax nañu maadu ci mbir mi. Fii benn tooñkat moo fi am, benn dóorekat moo fi am, benn reykatu nit moo fi am, mi ngi tudd Macky Sall. Loolu ñépp xam nañ ko Sénégal, àdduna bi yépp léegi xam na ko. Ñun duñu nangu de, te nañuy ormalante, parce que ñun caaxaanuñu, ay responsable lañu. Fooy foowuñu, foowloowuñu. Li ñu yëkkati lu am solo la, mooy jëlaat suñu réew, téye ko te defar ko. Loolu du caaxaan. Bu ñu foogee ñun dañuy caaxaan, saa yu neexee ñu ne nit ñi génn leen, dem leen def li, caaxaanuñu, wallaahi caaxaan. Li ñu nekk nii dañoo gëm ni dëgg. Bis bu ñu demee ba gëmatuñu ni ñu ngi ci dëgg, boobu lañ koy bàyyi ca bés ba, boobu lañ koy bàyyi ca bés ba. Ba tax ñun jàpp nañ ni la ñu bëggoon am nañ ko ba am lu ko ëpp, waaye am na lu ñuul ci soow mi. Mooy bi ñu demee ba ngoon, ngoon sax sori na, booru 3 heures laa woo leader yi nekkoon fii, ne leen comme moom foogul woon ni sénégalais dinañu génn, parce que dafa jàpp ni ay affaire dinaa manifester, du ma manifester, wala suñu liste nañ ko delloosi, du jaral sénégalais yi génn pour xeex. Stratégie am yépp loolu la woon. Comme foogul woon loolu te sénégalais yi mujj nañoo génn massivement, génn nañu ak doole, xol bi xat na xataay boo xam ne foo jaar mu essayé fayu, mooy foo jaar dina essayer rotal bakkan, waaye foo jaar dina essayer teg ay loxo loxo ci ay leader. Ci laa woo yenn leaders yi ne leen su ma sañoon, su dee yéen a ngi siège u Déthié, bu fa kenn génn, tëj leen siège bi ngeen toog, parce que foo jaar dina essayer teg loxo ci leader pour am trophée de guerre, parce que xam na ni ñàkk na bés bi ba noppi. Malheureusement am na ñu ko jotuloon dégg te ñooñu la mujj teg loxo. Mu am ci sax ay cas extrême, ndax ku mel ni Guy Marius Sagna, xam nga defetu Ziguinchor nag dafa métti, ndax trajet bi waa Ziguinchor arrêté woon ne fii la ñuy dox, mu mat 5 kilomètres, dox nañ ko de Lyndiane ba egg place Jean Paul II, ba yëg ci rond point bi. Loolu moo leen métti. Dégg naa préfet moom daf leen ne ça y est, sama carrière jeex na. Commissaire bi nga xam ne mi ngi doog a toog, y a un mois bi ñu ko installé, maa nga fa woon, moom it jàpp na ni engagé na carrière am à Ziguinchor par une défaite.
Ñu ne kon faw ñu fayu. Foofu lañ toll ci réew mi. Un état boo xam ne vendetta, vengeance. Koo xam ne manifester nga ba manifestation bi jeex àjjuma, kenn jàppalu nga, ñibbi fanaan sa kër. Samedi nga xëy di wër commissariat yi, di xool xale yi ñu jàpp ak di leen yóbbul lu ñu ndékki. Ñëw ba ci commissariat, ñu jàpp la, ne la tu es en état d'arrestation pour participation à une manifestation non autorisée et trouble à l'ordre public. Nga xam ne ordre bu ñu joxe la ngir mer gi ñu mer ci défaite bi ñu am. Loolay kaaw Déthié Fall, loolay kaaw Mame Diarra Fam, loolay kaaw Ahmed Aïdara, waaye loolu mooy kaaw ndaw yi ñu jàpp yépp te daañ ci dellu si. Ñu ne nag loolu lu ñu bëggoon tënk la tuuti ci évaluation bi. Mën nañu continuer di nax seen bopp, am ay nit yu leen di bindal saa yu nekk ñu génne. Heureusement que dañoo nekk jamono joo xam ne gis nga presse léegi kenn moomatu ko. Li mun a jàll ci Facebook par jour rek moo ëpp fuuf volume ak suivi que liy génn ci presse. Moo tax dina yàq xaalis bu bari. Te yéen ñii journalistes yu ndaw yi du ngeen gis dara. Patron de presse yi la ñuy jox, ñu dem jëndi seeni kër di bind lu leen neex. Te yéenay nekk ci terrain bi nag, ndeysaan, ñu leen di gazé ak di leen menacer. Corruption bi nekk ci réew mi amul secteur bu mu bàyyi. Waaye loolu ndax sa bopp loo xam ne ñi ngi ko doon dérouler en temps réel, àdduna bi yëpp di ko gis, nga xëy di bind say titre. Na continuer ci loolu. Waaye ñun fi ñu teg suñu tànk duñ ci teggi dara. Moo tax keroog nee nañ leen c'était le premier acte. Dañuy wéyal liggéey bi. Moo tax dinañu développer plan d'action boo xam ne dina am ñaar wala ñett ci ay action yu ñuy wax tey, la ca des au fur et à mesure. Ba ca njëkk mooy jàpp nañu organiser une très grande manifestation le 29 juin, incha Allah. Ñu bëri ci militants yi ak sympathisants yi yàkkamti woon nañ ba bëgg ñu defaat ko ci nu mu gën a gaawee. Ñii àjjuma bii la ñu bëggoon ñu def ko. Bi ñu waxtaanee, li ci génn mooy comme réew mi am na lu fi war a xew du 24 au 27, mooy centenaire u Hadj Malick Sy bi nga xam ne dañ koy célébrer. Ñu ne pour ormal loolu, ci diggante boobu duñu organiser, ndax tey la lundi. Boo déposé woon tey lundi, pour nga am 3 jours francs yi, mardi, mercredi, jeudi la, vendredi rek nga mën a commencer organiser, te vendredi mooy le 24. Looloo tax ñu ne daañ ko teggi ba loolu wees, ñu jàpp le 29. Waaye loolu nag dinañu permettre fii ak le 29, bu soobee Yàlla, dinañu waajal. Macky Sall dina xam ni le 17 du woon dara, le 17 du woon dara. Le 29, bu soobee Yàlla, dinañu organiser manifestation, te dinañ ko organiser ci anam goo xam ne naam Ndakaaru am na solo trop, te moom la ñuy concentrer suñu effort yu gën a bëri, waaye dinañ ko organiser dans un pôle au sud, dans un pôle au nord et peut-être dans d'autres pôles yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Daañu manifester de, te dootul taxaw. Le 29, li may bëgg a wax Macky Sall rek mooy na waajal, parce que ñun ñi ñëpp, waaye man damay wax sama tur, man mii Ousmane Sonko, le 29 ñaar moo mun a am: Macky Sall dina ma jàpp wala mu faagagal ma, parce que gannaaw Yàlla gisuma lu ma mën a tere génn le 29, incha Allah. Bii dafa am nu mu demee woon ak li ñu ci doon def ñu nit ci stratégie, waaye le 29 na pare ni dinañu jàpp wala mu faagaagal. Bu jàppee ni moom moom réew mi, nax na boppam. Ma ne it loolu mooy li ñuy yéene le 29, mais ci diggante bi, mot d'ordre bi ñuy lancé, wax ko militants yi, sympathisants yi ak sénégalais yëpp, mooy à tout moment nañu organiser des manifestations spontanées. Bu dee fii ñu toll nii dafa bëgg a instrumentaliser justice pour teg loxo ci ay nit, condamner leen ci loo xam ne jaaduwut. Nañu organiser de manière spontanée, guddi comme bëccëg, Te ma wax ko fii nag, man maay jox, man maa ko wax fii, joxe ndigal wala stratégie. Gis nga manifestation bu Sénégalais yi génnee massivement te manifestation bi yàgg, gisuma force de l'ordre bu ko mën a téye, parce que ay nit kese lañu. Bu ñu xëyee suba ñu takkal leen seen yooyu, ñu commencé 4 heures du matin, ku ci egg 5 heures mënatoo sax dox bay daw. Na Sénégalais yi organisé wu quartier par quartier, commune par commune, département par département, ñu génn def manifestation massive. 2 fan bu ñu ko defee, nguuru Macky Sall sax daanum xaj na ci. Loolu mooy wax ji fi mu toll nii. Kon le 29 manifestation, tey jii la ñuy déposé bu ci kanamee tuuti, lettre baa ngi fii. Demandé wuñu autorisation, lettre d'information la ñu def. Président Khalifa Sall mi moo ko signé ak man ak yum mi. Dañ leen di informer, jeex na takk. Quelle que soit décision bu ñu jël, dañuy manifester bu soobee Yàlla. Loolu dama bëgg mu leer benn yoon. Waaye à côté de ça, li ñuy wax, gis nañu ñu ngi koy def Ziguinchor démb ba suba ba ngoon, tàng na jër foofu. Ne leen nañu libéré Guy Marius Sagna bi ñu jàpp. Bi ñu demee ba 18 xale yi ñu fa jàppoon, Guy di leen seeti far ñu jàpp ko moom. Dañoo barki ba démb dañoo toog ne xale yi bàyyi nañ leen, dem leen. Xale yi ne leen du ñu génn fii tant que Guy génnul. Ñu nag moom fii tant que génnul. Noonu ñu koy defee Ziguinchor, xale yi occuper la rue. Te tey dañuy xëyaat occuper ko. Te man mii maa joxe ndigal gi. Bu ñuy jàpp, man la ñu war a njëkk a ñëw jàpp si. Noonu lañ koy defee feneen ak feneen. Géejawaay, Pikine, Kër Massar, Yëmbal, Ndakaaru, commune par commune nag. Di essayer daje fenn sax jaru ko. Na doon lu spontané, commune par commune, ba ñu xam lan la ci Macky Sall mën. May wax nag ak ndaw ñi, ndax dafa mel ni ndaw ñi ñoo nekk au cœur de tous les discours. Ndaw ñi laay waxal, ñoo nekk au cœur de tous les discours. Dama ne fii ab laago cib xel newu fi. Ay nit yu mature fi nekk, jàng ba xam li ñu war a xam, di suivre lu xew ci àdduna bi yépp. Bu ñu jàpp ni ndaw ñi ay innocent la ñu xam ne da am ñu leen di manipuler, di leen joxoñ fii ñu daw, déedéet, loolu amul fii. Nañu bàyyi yooyu. Ñi ñu jàpp ñi ci bëri ay borom kër lañu, ay nit ñu jàng ba am ay diplôme lañu, du ñu ay dof. Suñu duggee ci lii, dañoo toog ba gis ni gis nañ ci seen bopp, mooy gis nañ ci avenir du Sénégal. Loolu moo leen tax a dugg ci lii. Suñuy wax ak ñoom, nañu xam ne ay responsable la ñuy waxal. Su ku jàpp ni dafa am ku sexal ndaw ñi suukar, man de aw ma dërëm bu ma jox xale yi, ñooy cotiser di ma jox far. Joxuma leen xaalis, diguma leen. Dama ñëw ak sama discours ak sama programme pour le Sénégal ou pour l'Afrique. Ba ma koy door, kenn xamuma. Ñu toog di wax di wax, nit ñi di gis par benn benn, ba tey mu toll nii mu toll nii. Kon bu ñu jàpp ni dañoo nekk ak ay nit ñoo xam ne ay irresponsable lañu wala ay innocent lañu. Nit ñu ñor xom, xam àdduna, xam réew mi, ñoo nekk ci mbedd mi tey di xeex. Yéen ndaw ñi laay waxal, xam ngeen seen intérêt fu mu nekk. Xam ngeen ku leen di essayer mbubboo pour jël ay milliards, moom ak njabootam. Ñoom ñëpp di wax seen njaboot, xam ngeen fu ñu nekk. Suñu nekkul école française wala école américaine, ñi ngi bitim réew. Suñu nekkee bitim réew, fa ñuy dëkk rek, yéen su ngeen fa demoon da ngeen di jaaxle. Ñi leen utiliser, la preuve, fu ñu dajee seeni siège, fan lay mujje? Ay dóorante ci seddoo xaalis. Man de aw ma paas moo leen jox, te saa yu réew mi ne yëngatu, sama kër ngeen di ñëw yenn añ bu ma leen jox sax aw ma ko. Tey duñ leen mës a trahir, billaahi wallaahi. Lañ leen wax ak liy yéene si ñun ci réew mi, amul dara luñ ci soxla luy suñu bopp. Amul salaire sax bëgguñu ko ci. Su dee dañu war a joxe suñu bakkan gii ngir réew gi baax définitivement, jaral nañu ko. Kon ñi leen di wax naan leen Bu leen génn, bu leen dem, bu leen def lii. Na ngeen xam ni ñooñu ñaar moo mun a am: soit xamuñu lu xew ci réew mi, te loolu dina ma jaaxal, wala conception bi ñu am, parce que li ñu bëgg a wax mooy bàyyi leen Macky Sall na dóore, na tëjaate, na reyaate ba Yàlla jëlee ko boppam, mu xëy rek Yàlla def ko AVC, mu dem yoonam, waaye bu leen xeex. Dafa mel ni loolu la ñu bëgg a wax ñun ko ñun ñu toog di ko seetaan. Kon yéen ndaw ñi, ñun ormal nañu ñëpp te nañuy ormalante, ndax bu ñu traité comme des irresponsables, nous ne sommes pas des irresponsables. Bu ñu xeex jaralee bis bu ne ñu xëy wax lu bon ci ñun, bis bu ne ñu xëy pexeel ñu pour tëj ñu, bis bu ne ñu xëy pexeel ñu pour faat suñu bakkan, loolu du irresponsabilité, bëgg réew mi la. Kon bu leen kenn dévier ci xeex bi. On a une chance historique de reprendre notre destin en main, historique. Tey buñ ko bàyyee mu romb, gis nga humanité ay cycle la. Bu cycle ba rombee rek, balaa muy ñëwaat Yàllaa xam kañ. Bañ ko ratee suñu début indépendance moo ñu topp ba tey jii. Kon yéen laay waxal, intellectuel bi, yow mi nekk diaspora, yow mi nekk ci li bërëbu liggéeykaay, bu leen kenn dévier ci lii nga xam ne xeex la pour defar suñu réew ba mu gën a baax réewu tubaab yi sax, te mën nañ ko te nañ ko gëm. Ñeenteel bi may daanele ci toujours ci plan d'action bi mooy dañoo jàpp ni xeex bi dafa mel ni xeexu état bi la, état, parti état wala coalition état, état Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Dama wax lu leer: état, coalition état ak Yewwi Askan Wi. Ndax it ci biir opposition, Yewwi Askan Wi wéet na ci xeex bi de. Dañ ko wax nag, xeex bi Yewwi Askan Wi moo koy xeex fi mu toll nii tembe ci biir opposition. Léeg-léeg sax nga gis les oppositions de Macky Sall fabriquées par Macky Sall, wala ñuy wax en tant que opposition ci Macky Sall, suñu xëyee soo bëggoon jot ci Yewwi Askan Wi la ñu nekk. Xeex bii dafa jot nag ñu delloo askan wi baatam, parce que bëri na ci askan wi koo xam ne ànd na ak ñun waaye du génn ci mbedd mi, moo xam wérul, moo xam mënu ko, wala sax dafa ragal, loolu day am. Waaye kooku war naa mën a bokk ci xeex bi ci yeneen anam. Moo tax ñu ne dafa am ay kuréelu politique yoo xam ne ñi ngi xëccoo, waaye il faut que askan wi ñu dégg baatam. Nun nag dañoo bëgg a delloo baat askan wi. Nañ koy defee mooy dañu gëm ni képp koo xam ne, ñu déglante bu baax de, képp koo xam ne Macky Sall ni mu yoree réew mi d'accordoo ci, mooy ni mu jëlee suñu réew jaay ko tubaab bi ak naar bi ak chinois bi ak keneen ak keneen, ni mu jëlee suñu alal réew rusiti ci des séddoo ko moom ak ay mbokkam ci politique ak ci deret, ni mu salfaajee suñu démocratie ba kenn mënatul xam kan lan mooy politique ci Sénégal. Compétition électorale mënatul am ci Sénégal lu dul moom rek kay samp ndëndam, ñi ci des ñëpp mu écarté leen. Ni mu delloowee suñu réew ci liberté ba tey ku ne d'accord maak moom boo noyyee sax mu tëj la kaso. Sëñ Abdou Bara Dolly ma nga fa, ñi ngi wax député yi mu tëj, kenn xamul ñaata la député levé woo immunité am defoo dara. Ca jamono jooju député yi doon luxus xaalis ak ñi doon trafiqué visa yépp ñi ngi doxantu ndànk ci mbedd mi. Képp koo xam ne suñu li newoon suñu richesse ñun Sénégal mooy amuñoon or, amuñoon diamant, amuñoon pétrole, pourtant ñoo newoon réew mi gën a stable. La ko andi mooy lan? Mooy lënkaloo gi Sénégalais yi lënkaloo, amul diine, amul waaso, amul xeet. Loolu yëpp ñu gis ni Macky Sall mu ngi koy compromettre, parce que li mu bëgg mooy créer le chaos généralisé ba nit ñi di jël gànnaay di xeex seen biir comme li awoon Rwanda. Loolu mooy programme mu Macky Sall. Bi mu ñëwee ba léegi ci loolu la nekk. Ñi d'accordul ci loolu yépp nag ak leneen ak leneen lu ma tuddul, dañ leen ñaan ngeen manifester ko. Na ngeen koy manifester Mooy dinañu jël ay fan yoo xam ne à partir de 20 heures, 20 heures ñu bëgg koo door nag gannaaw suba, mooy mercredi, alxamis, àllarba, ñu bëgg koo door gannaaw suba mercredi à partir de 20 heures. Sénégalais bu ne na nga jël sa benn casserole wala sa ndab goo yor, taxaw sa balcon wala sa buntu kër. Concert de klaxon mooy 20 heures ba 20 heures 10, na nga bës à partir de 20 heures 0 ba 20 heures 10, na nga bës sa klaxon mu jolli, ñëpp dégg. Loolu forme xeex bu yomb la, duñ ci jàpp nit, duñ ci dóor nit, duñ ci tëj kaso nit, waaye message bu fort la boo xam ne parce que askan mooy atte. Message u askan bi, askan da ko war a mun a jàllale. Képp koo xam ne loolu ñor na rek ak fu mu nekk ci Sénégal, na nga ko def à partir de mercredi bi mooy premier bi. Chaque fois dinañ joxe beneen date bu ñu koy def ba àdduna gis ngeen message boobu moo gën a fort ci àdduna que leneen lu ñuy def, ndax presse, même presse internationale bi da koy couvrir, ñëpp di ko dégg. Kon dañ leen defee rek, ñoo ngi dànkaafu Macky Sall na bàyyi ñi mu jàpp, moo ëpp jàmm ci réew mi, moom ak ñi mu àndal nag, parce que fitna bi ñu bëgg a teg ci réew mi, seen bopp lay këpp. Ndax injustice, dama ko yàgg a wax, amul lu gën a métti ci àdduna injustice. Li may wax ñëpp xam nañ ko. Ku ñu tooñ mu leer na dañ laa tooñ, amul lu ko gën a métti. Ba pare tooñ ci maa tey, ndax ku la tooñ teyu ko ne la baal ma garawul, mais tooñ ci maa tey te dëkk ci nag, loolu mooy andi ñu dem ba nit ñi organiser wu. Damaa yàgg a wax le droit à la résistance, constitution moo ko wax. Buñ la bëggee faaga loolu, ñu bëgg la jaay doole, am nga sañ-sañu défendre sa bopp. Ku toog fële naan waaw ñoom ñooy def fitna, nañu xoolaat wax ji. Est-ce que ñun dañoo mus a jóg dem songi nit wala dem dóor nit? Musul am. Kon na bàyyi ñoom Déthié Fall ak ñoom Ahmed Aïdara ak ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Cheikh Abdou Bara Dolly, su dee bëgg na jàmm am ci réew mi, parce que du yombee noonu de. Te nag am na fu ma d'accordul ak doyen Habib Sy, dafa baax rek de. Loolu mënul am fii ci réew mi. Ñii nekk ci li ñu nekk nii, jël alal réew mi toxal ko, ku wax ñu duma la, ku wax ñu tëj la, di def loo xam ne mooy taal fitna ba bakkan di ci rot. Kenn ku ne li nga ci def, bés dina ñëw di nga ko layoog yoon. À commencer par Macky Sall, à commencer par Macky Sall. Président bu am immunité, pour nga juger ko du lu jafe de. Haute trahison rek nga ko mën a juger. Est-ce qu'il a trahi? Buñ ci tollee dinañu xam. Waaye ñi mu àndal ci ay ministre, ñi nekk ci administration bi, ay DG ak fu kenn xamul, di def seeni njombe, ñi ne ci justice bi di def lu dul yoon ba muy taal réew mi bàyyi bakkan di ci rot, buñ ci tollee dinañu càmbar. Bu dee li ñu defoon du yoon, dañuy dem jàkkaarloog yoon, ñu àtte leen. Loolu moom dafay leer de, duñ fi nekk di ko layam layame. Ils vont rendre compte de leur gestion. Je vais.